Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Fattaahu wahaabu yaa rasaaqu yaa maliki lifta wahab li warsuqni kunil aana dayqi azil aajilan bil bishri mahmaradin hatta uqima li diinillahi arkana yasiru juu'i li tuuba waxmini waqini adal wara wa tudib li sama iskaana laka sama wal aradi wal hawaau bila musharikin liyarud man shirkuhu bana ajib wa sallim tasliman ala sanadi Muhammadin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu ñëpp. Xam naa ne nag sëñ Looyeen bi moom, xam naa dama xamul daal Looyeen yi ñoom moom kiiwaan lañ. Moo ma woowoon wax ma ne ma kat ginnaaw timis la ma waxoon. Ma ne ko ah, mbaa heure ba fixé wu na? Mu ne ma waaw, ginnaaw timis, ndax xaw ma ñett lay doon nangam nangam, ginnaaw timis la. Te kat bi dong kat woo na ma. Nga xam ne kon ba tey kon maa ngi woon ci ginnaaw timis gi ba tey jii ci bëccëg nag kon mu woo ma ne may ñëw. Ma dikk ñu ne ma xaw bi may gàttandu fii, mu ne ma kat xaw ma daa am corona def, xaw ma 5 heures, xaw ma def ko nangam. Te xam nga man wax dëgg dëgg Yàlla damaa bëgg lii may wax ma koy jéem a dund. Waaw, xam nga man damaa am heure yoo xam ne timis gi moom su ma sañoon du ma ko génn kër ga, ndax daa am lu may def. Li ñuy wax nii laa bëgg a def man. Waaw, ah daal Yàlla du ma nekk ab waxkat man, jàngkat, ab jàngkat ku mel ne Issa Gueye ñoom, Maam Raham bi ñoom ay jàngkat la ñoom. Ay musaqafun lañ. Man nag man doo musaqaf, man ab suufi yu laa bëgg a doon. Waaw, looloo tax ma am daal programme boo xam ne léegi dafa yees. Yaakaar naa dégg ngeen ne ubbi naa daara joo xam ne maa ngi ko tuddee Faydu Akaabiri Saalihiin. Daara yi tarbiya la ci turu Yàlla. Engagement la, engagement la de. Ci waaye nag bala maa kenn roy na jaar fi ma jaar ba noppi. Bala maa kenn roy na jaar fi ma jaar ba noppi. Waaw, waxuma rek nga ci nga ubbi daara dajale fa nit ñi di leen liggéey, loolu moom du dara moom. Waaw, waaye rek day am loo ma teg ci seen loxo laa bëgg a wax. Kon sëñ Ahmadou moom waxtaan wi dëgg Yàlla moom kii na ko, dara kepp na ko fépp nag, dëgg Yàlla. Xam naa rek du ñàkk danaa ci indi bala maa dugg ci waxtaan wi ci lu mu wax loo xam ne mën naa am bëgg naa ca dolli dara. Baatu wirdu murit sëñ bi kenn moom waxu ko, déggu ko ci làmmiñam, am na ku ma ko déggee. Baat bi dama koy ragal. Am na xaadir boo xam ne, chef xaadir boo xam ne woo na ma téléphone ne daa bëgg a jël ci man xaadir ya tum naa muri wirdul maquus, ne ma dama bëgg a roy sëñ Tuubaa ci ni mu boolee woon wird yi. Kooku ba nekkoon wirdu murit la, kon du ko jël de. Baat ci linguistique, baat dafa am signification bu fort. Maanaam toogal sa kër rek ne kafal sa soxna ba ne ko fase naa la, lépp lu daganoon aram. Baat dafa fort. Man ci man linguistique damaa neex, moo tax baat yi dama koy jox gëddaam. Foofu rek ñaani wérdi yi kat tur yi xafiif la ak kaamil ak akmal. Sëñ bi waxu ko moom. Sëñ bi Lamin Jóob gis gisuma fenn fu mu jaxale ne ma ko wax. Daa mel ne dongay daara yi ñoo ko wax. Loolu it mat naa leeral. Sëñ Tuubaa waxul loolu. Xam nga ndax baat bi day, baat bi ci linguistique daa mën a xafiif, kaamil, akmal. Ah, sëñ bi kon moom xoromoo di. Dafa am ni ci res musiqi bi ni nga koy déggee ni la maanaam mi mel. Kon it ñu leeral ko ne ko sëñ bi waxu ko. Dongay daara yee ko wax. Mi mel ne suñu murid gi rek ñaan murid, sëñ Tuubaa moom tudde wuñu murid moom, tudde wuñu dara. Donc ni ko sëñ bi ci waxee, dongay daara yooyu ñu tuddee ay murid. Waaw. Tariixa noonu, si Sëñ Tuubaa tudde wuñ ko, loolu lépp dongay daara yee ñu ko tuddee. Maanaam borom xam-xam yi ñoo ñu tuddee loola. Alwirdul xaatim, man mooy sama sàll, moom lay war man di wéy. Sëñ Saliou moo ma ko jox tur wi, alwirdul xaatimu almaxuusu minallaahi bi rasulil xaatimi. Kooku wird la, du sëylu. Sëylu moom ci balam ji bind na ko askay, waaye sëñ Lamin Jóob du si Tuubaa. Kooku sëylu ak yooyu, loolu moom baati wolof la. Sëylu mooy lan? Man dégguma maanaam bi lu muy firi. Yàlla Sëñ Tuubaa moom ci mbindum loxoom, man photocopie mbindum loxoom ma laa yor. Sëñ Sow Basiiru fa la jóge, ñoom ñoo yor ndey ja.
Al wirdul xaatimu al maxuusu minallaahi bi rasulil ci xaatim. Sëñ Saliou woo ma ko jox. Daal di ne waxtu yi day bari na, di nga wax ni de, waaye tusbaar moomu ak timis moomu noonu la ko lakke. Sëñ Maam xam bi nee na ma xanaa kon mën naa kon danaa kon madad bi foofu la ëppee. Loolu tawil xasan la jiddan. Waaye almuhim man doxiwu ci wu ma xam-xam. Is lay doxe is bi rek. Man si nee ma nangam rek jeex na. Man sama yoon nekkatu ja. Foofu wérdul xaatim, sëñ bi ngeen wax xasaa si wérd yi. Man wérdu xaatim maa ngi koy jëfandikoo. Dox naa ci ba jot na barab sàngam, man naam foofa de jumbul, foofa la yëf yi gën a ëppee. Man sama tajriba suufiya. Nit ñëw na fi man, nit yón téléphoné na ma ne ma kat dañoo am xale boo xam ne ab liir ba mu juddoo ba tey nangu wut a nàmp. Ma daal di wut ab biteel ne te ma ko ñaal nangam rabbi bi bàyyi ci sa loxo bi si Saliou ma ko joxoon. Digal naa ko, digal naa ko, digal naa ko, lu ci nekk ci ay leer ak secret, Yàlla ko sunu borom defal. Ma ne ah déet, maxuus bi kay naa ko fa def, mbaa di jël maxuus bi wérd ko, ëf ci ndox mi jox leen. Nes kay su ñu ne ma ma ngay namp. Nga xam ne man maxuus bi man kon dama ci faj man. Kon xasaay si ko kon loo xam ne man maa ko dund, man maa ko dund, dem ba xam ne kat maxuus bi mën naa faj. Loolu moom tajriba la. Tajriba la boo xamante ne koo xamante tajriba nga ko, man nga koo xam. Waaw, sëñ bi li ma waxoon naan sëñ bi cheikhun hayyi la. Naam, moo wax ne am na ñu wax ne sëñ Abi Mbàkke imaam nee na sëñ Tuubaa li mu wax ne du dee, loolu kenn xamu ku dul moom wala ku mu ko xamal. Ma ne man de xam naa ko. Lu tax ma ne xam naa ko? Sëñ Tuubaa de moo wax ne qallabalil a'yaana man abqaani wa ka'sa ihyaain bi saqaani. Ma ne aynu kulli shay'in huwa haqiqatuhu alwujudiya. Qallabalil mawta fa saara hayaatan bal ahyaa'un inda rabbihim yurzaqun ci Alxuraan. Dee ci yéen man ak dund la. Loolu kay aadi aadi. Sëñ mag bi mu ñibbisi fii ci Touba, ab sërifu tukulóor ñëw ci Cheikh Moustapha di ko jaale si, ne ko dama bëgg dem ca barab ba. Sëñ bi boole ko kooku benn dongaam. Ba sëriñ bi màggee bi ne asalaamaaleykum, sëñ bi ni ko waaleykum salaam. Donga ba fa la yem moom ca barab ba, barab ba. Sëñ Amsatu Jaxate, nit ñëw na fi moom ginnaaw sëñ Tuubaa, ne ko sëñ Tuubaa day moo ñëw fi man ne ma wér tur wa ma doon sikkar ca Gabon, demal ci Amsatu Jaxate yóbbaale nga ko waxati àlluwooy wurus ak xalima ak wurus, dem mu bindal la ko. Ba mu ñëwee xosam sëñ Amsatu ne ko fii man la jëkkee. Connexion nga la, sëñ bi loolu connexion dong la. Connexion dong la de. Maanaam lu yomb la, lu ñuy wuti milliard, milliard jëfewut ci ab commerçant. Xanaa du commerçant, na ko wuti, na leen laaj nu ñuy amee milliard, mu dem dox ca. Mbir mi du ne nangam jagleel ak nangam, lu ñuy wut dong la, ku wut am. Man du la gëm, man amul lenn lu may jombale sama bopp ci aw yiw. Waaw, loolu moom kon awraad yi yëpp ñi ngi ci murid gi. Yaakaar naa sëñ Ahmadu moom xam ne Daaru Muxti, man jël naa Saaseliya ci sëñ Abdourahmane, mu ne si Abdou Xudoos Maam Cerno, sëñ Tuubaa. Jël naa Qaadiriya ci sëñ Maxtaarum sëñ Mahamadan Koso, mu ne Maam Cerno, sëñ Tuubaa. Wirdu Nasiriya, maa ngi koy gëstu, Nasiriya. Nee nañ maam ci waa kër sëñ Seex Awa Balla ya ñoo ko yor. Yor naa nas bi, bëgg ñu wéral ma ko, jox ma ko. Kon awraad yëpp kon mi ngi ci biir. Maanaam damay bañ nit ñi yaakaar ne kat lu baax fii rek la ne. Déedéet, ñëwul fii dong de. Lu baax mi ngi fépp. Yàlla inna Allaaha waasi'un aliim la. Waasi' jooju xaju fenn, xaju fenn kat. Foo ko dégg te gëm ko, demal wuti ko fa. Man loolu la gëm. Sëriñ Tuubaa moo ne ko waxoon ci xutbatu wam sa yéen, fu ngeen gisee gaa yooyu, seen ahsaab yi ak seen awraad yi, jël leen ko. Fii sëñ Ahmadu doon wax ci ndigalul isna bi, ne xam naa li gën, déedéet, sart la. Sëñ Tuubaa nee na turu Yàlla ak werd wi ku koy jël ci lu dul isn koo xam ne dañ koo digal mu jaas mu waxoon moom yow doo ci am leer. Xanaa la ci am mooy ab yool. Kuy werd werd wi jël jënd ko fee rek, wecc ko ci jàkka tere di ko werd, wala sa sëñ bi la ko jox moom amul ndigal.
Xanaa moom léegi dafa rus rek, ñi mu la wax ne xamu ci te dara. Yow doo ci am connexion, da ngay dox ba sonn si mu sero. Waaye nag dañ ci am yool, yaa ngi jàng salaatu ala nabi, yaa ngi jàng alxuraan. Kon est-ce que am na question méthodique Ixnaawul Adim ci seex yi danaa man de allahu laa ilaaha illa huwal hayyul qayyuum ji fii, ndax ayatu kursi bi daa mat a matut. Sëñ Lamin Jóob xamu ko, xamu ko de, moom dafay taraddud, xamut ba xam mat na fii wala matu ko fi. Nun nag murit gi, sëñ bi, war nañu nun ñii nañ ko sujji ba xam danañ for la wéram déet. Sëñ Ahmadu bi ngi naan kat nangam ixtilaafat yu kii, déedéet. Ginnaaw sëñ Basiru nee la kilima la, benn kilima bu ci ab jum la demee nag, ndax secret ba nekkul foofa. Dëgg Yàlla, dëgg Yàlla, nun murit yi liñ gën a yittewoo mooy ay tabax, waaye ruug murit gi moom kenn yittewoo ko. Maanaam a seexu salaasa yi yooyu, ana yan, ana mbindum Sëñ Tuubaa ma? Man xaatim bi képp laa ci gis mbindum Sëñ Tuubaa. Fi muy wax ci xafi bi, man sëñ Abdou Khadir dama ko jox 88, maa ko xëy si ca sëñ Mbàkke Abdourahmane laa jaar, jóge fa dem ca moom. Ma dikk ànd ak sama benn rek bu ñuy wax Nooru, ba ñëwee ma nuyu ko, wax ko may kan, ma ne ko man de maaxuus laa soxla. Mu ne toog jékki-jékki ne bërit, moo jugal boppam dem ca néeg ba génne kayit ya ñëw taxaw jox ma ko. Kon ba ma jox kon moom léegi moo dëppoog ba ko sëñ Mbàkke Buso joxoon. Kooku moo tax wird bi boo koy jël, bul ko jëlee ci internet bi, da ngay dem nit ku ca xam dara, ku xam ne baat yii, araf yii képp la ma diw joxoon, ne diw moo ko jox, Sëñ Tuubaa ko jox. Tur Yàlla moom toll la, tur Yàlla wenn araf képp bu ca manqué mën naa wàññi secret ba wala far mu dindi ko. Ah, sëñ bi na la am njaayeen, am njóobeen yónnee ko xaalis rek ca wari ba wala nangam ca code ba manqué benn chiffre, dana ci jota. Sëñ bi, loolu leer na, loolu leer na, loolu leer na. Maanaam yëf yi dooy caaxaan. Fi ñu toll nag, suñu kilifa yi yu bari, kilifa goo dem xamu ci dara, dara ci xamut, xamu ci dara de. Déet, man nag dama naan képp ku la koy, koo koy laaj, amal fulla, àllaaxira jëm, nee ko ndax am nga ci ndigalul jëfe gi ak joxe gi. Man ko am fulla laa, man ko am fulla laa. Li may def nii sukkuraam lépp baax na, waaye na nag bu dëgg jotee dañ koy waxante, ndax yow am nga ci isnub jëfe gi ak joxe gi. Bu amul isnub joxe gi, mënu la ko jox. Waaw, sëñ bi li ma wax ci ne almasru atam bi, sa képp koo xam ne xut bu samaan nga, tampon président Macky Sall bi mooy tampon président Abdoulaye Wade, mooy tampon président Senghor, wala yooyu xanaa benn la xanaa de, tampon benn la. Waaye Abdoulaye Wade comme tampon loon léegi dana am njëriñ, ah dana doo am njëriñ. Maanaam xut bu samaani yii tampon bi moom moo koy yor. Awraad yëpp, alxuraan jig lépp dañ ko jox, ma la gën a xuraana dañ la koy jox. Sëñ Tuubaa nag, sëñ Basiru mooy wax ci Xatmul Awliya, moom la am du moom, kon kii la, bu dee moom la, kon moom kat lépp ci loxoom lay ne. Waaye nag ca lan xatimatu muraajaat nee nag 400 at ci laa am dafa jël bo foofu nag di dégg nee naa murid yi nan ci baaxel de, ñeenti segal guddul de sëñ bi ci xayatul umma guddul de. Waaw, bu 400 yi jeexee nag, mbaa kon murid gi kon du jeex, mat naa baaxel. Loolu dama commentaire ci sëñ Ahmadou ci wax am na fa tomb mu fàtte mooy ba tey mooy soo mënta def naafila gi, da ngaa xat, da ngaa tëdd, nga jàpp ba sell, jàng amana rasul ba ca mujj saar wa. Sëñ bi wax loolu. Sëñ ba jokkaat ci ne kat ca Masalik boo ko defee da nga am yoolu ku taxawu guddi gi. Sëñ Ahmadou yaakaar naa xaw ma xam wax na ko déet, moom mooy fukki Lixlaas yi ak ñaar. Sëñ Tuubaa joxe woon na ko njëriñ. Man nag amu ci silsila, dégg ko ma kenn, maanaam sëñ Ahmadou xam am na ko, man amu ko silsila def ko. Moom daal maga ca téere yi ñu wax ko rek. Sëñ bi nee woon na njëriñ, ku ko am képp nga caayam, wala boo yore maxuus bi mën nga koo caa dolli misaal. Waaye nag man amu ci silsila, càllale gi amu ko, ku ne ma diw diw Sëñ Tuubaa amu ko. Léeg-léeg ma def ko, waaye nag Yàlla faratalu ma ko, ginnaaw moom kenn joxuma ko. Ila loolu kon noonu ñoo ko war a gëstu. Yaakaar naa Sëñ Muntaxa ñi ko jege nañ ko wax ne ko ah, yooyu yëpp de moom am na problème. Léegi nag lu ci pexe te ngaa wut kon copie yi kon mi loxo ñu andi ko. Ah, dëgg la de, dëgg la de. Sëñ Muntaxa loolu yitte ju gën a koy loolu man xawma ko ci liggéey bi de. Roog murid gi ne fi. Kon loolu mën nañoo tëj buntu foofu. Léegi Sëñ Tuubaa ak awraad yi, man damaa yaakaar ne jombul ñi bëgg ma wax ci Jombul dañuy laaj kon Sëñ Tuubaa man bu jógee 1301 Safani Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallama, bu dee hypothèse bu wér na, bu dee sëñ bi moo wax loolu, bu dee moo ko wax, Sëñ Tuubaa woote na, mbër yi ñëw nañ, ñi ay xaadir la woon, ñi tiyaan, ñi satsali, ñëpp daal jóge nañ ci seen tarixa ñëw jébbalu ci, yar na leen. Sëñ Daam Abdourahman, sëñ Mbakke Bousso, sëñ Daaru Asan Njaay, sëñ kàngaam yu mag ya nga xam ne ñooñu ñoom ñooy xiyaarul muridiya, ñooy sang ya. Ñooñu 1305 ala aqsa taqdir ci leen wàcc, wàcce na ñoom. Ñooñu dem nañ 1305 ba 10 kane woon Shafahani Rasulullah sallallahu alayhi wasallam de des na. Sëñ Basiru nee na Tuubaa kat li ma neexee du ne kër ay maam laa ki ak sàmm ak dara. Li ma neexee mooy Yàlla ma ko tànnal, ndigal ma ko an isnin waxtiyaarin minhu Yàlla. Léegi nga dem ba 1310 nga ne kat léegi si doo kon xaadir moom mi ko jëlee ci baayam ak nangam nangam yooyu moom xam nañ ko. Ma li ma yaakaar ne moo tax ñu bëgg ma wax laa ci lay wax. Léegi Sëñ Tuubaa 1310 ñu ne kat léegi Cheikh Abdou Khadre Jilaani la gis mu jox ko, mu ci téere bi, téere ba Rawdu bi ñoom li wax, gis na Cheikh Abdou Khadre Jilaani mu talxiin ko ay awraad yi. Cheikh Abdou Khadre Jilaani gis ko rek, gis ko. Man 1991 booba maa ngi liggéey sur maçon bii ñu wax ne sëñ Bara, sëñ maçon moom laa doon tërbiyewu. Gis naa ko jox ren mu toog nii, yàqasatan toog nii, te ma sax toogaay ba sax dafa xoromu. Man maa ngi ci campagne bi yor sama kurus di wér de dog bi soonu sëñ Abdou Khadre Jilaani sukk sukkub murit, kaalaw bu njëkk ga, sikkim ba dafa am faas, dafa am naanu, sikkim bi ne guddut, dafa tal, mu def ñi ok ñu bind ca nangam a nangam. Waaye sëñ bi loola bu dee Moustapha Diop la moom, kon man am naa problème. Ah, sëñ Touba moom kon 1310 moom lii dong la am. Ah, man kooku mënut a dugg ci man. Lu tax mënut a dugg ci man? Docteur si xam si la wax naa ko, man ma yow xanaa kon da ngaa ba tëggal sëñ Touba sa bopp. Ma ne ko déedéet, son problématique mooy bu dee sëñ Touba foofu la tolloon, te man xam naa ne man duma dara man. Loolu benn la. Ñaareel ba mooy mag ñamu tërbi woon ba wàcce leen ñoom léegi oto ba fan leen wàcce ba dëkk. Ah, mag ñamu tërbi woon ba wàcce leen ban dëkk leen wàcce la wax, ban dëkk. Am na ñu naan waaw ginnaaw ba maaxus bi jox leen ko, ma ne déet, waaw ma ne am sañ kokki nga ne ko man de maa nga jëm Touba, mooy ne bisimilah, ngay dox ba gis ab dëkk moom man xawma Touba, nga ne ko dëkk bii de njëriñ gi fi Touba ngi nii, ma wàcc man ne fa ay at, nga dikkaat ne ma sëñ bi kat ndekete man kat xamu dëkk ba kat, gis naa koo xam ne xam dëkk ba, kaay ñu ma yóbbu leen. Man suñ kokki du ma nangu man, déedéet. Xam naa xawma, xam naa xawma lu man xam kay nangu naa xawma kaanu ànd, waaye xam naa ba noppi ne xawma ne xam naa, déedéet. Kooku man mënut a nekk moom. Xam naa nag mën naa am monsieur bi ñoom mën nekk ñoom mën naa am ñoom bu ñu leen ne kat fii Touba la, bu amee 10 at ñu dikkaat ne ah moom kat ndekete Touba kaan ndox ba ci kanam bismillah. Man loolu man xawma ko. Kon man sama problématique lay wax. Sëñ Tuubaa moom 1310 moom suufiyanke yi ma desatu Baxdaad, tasawuf ma desatu Baxdaad, rijal al-Xushayri, ñoom ku képp ko gis Yonent bi alayhi salaatu wasalaam àgg nga. Sahidani tuluu shamsin fii nasar ila samaa'i wa nujumi wal xamar. Salaatu salaam bu xasee fenkat ci yow duutoo am ab sëriñ yow. Sëñ Tuubaa moom bu dee Shafahani je wér na ne moo ko wax, kon léegi tërbiye na am mbooloo ne àggale naa leen ci Yàlla. Kon 1310 moom wërta mën a nekkaat koy demaat ci loxoy Cheikh Abdou Khadir Jilani. Waaye sëñ bi yéen sëñ Mbàkke Buso Masalik sëñ bi yow Mbàkke Bawol la ko sëñ bi di def, yéen a ko wax yéen yow ñëpp nanga ko ni bu Buso bi ne ngeen mi ngi ko defee Mbàkke Bawol, jàngal ko sëñ Mbàkke Buso. Waaw, Masalik roog Masalik mën naa dem ba ci yàgg naan maa ngi mu bàyyi Cheikh Abdou Khadir Jilani. Masalik ruugi laa ku déglu ruugi da nga kooku mën naa nekkaat kuy demaat di dongoo ci keneen, kooku man mënut a nekk ci man. Léegi nag Minanul Baaxi Xadiim am na ay problématique. Minanul Baaxi Xadiim demal ci Minanul Baaxi Xadiim rek, yow de dem ca la mu annoncé woon ci ne awraad yi ahsaab yi nangam dana fa ñëw, xisatu mën nga ko wax de gànnaar ba ñu dikku ca. Waaw, léegi kon yow misaal ko mën nga ko wax di Minanul Baaxi Xadiim cosaan sëñ Saaxa Mbàkke si Basiru nee na ma cosaan la dañ koo jëmb naan ko.
Mbindum loxo sëñ Basiru. Am na nag ay sëtam ñu naan ma déedéet, jëmb ko, mais waaye waxi sëñ Isaaxa ma gën a doy. Sëñ Isaaxa moom nee na ma sëñ Basiru moom la confié woon ngir mu topp ko. Ok, xanaa kon bu waxee wér na xanaa. Sëñ Isaaxa it andi na keer bi ñuy mool Minanul Baaxil Xadiim bu mujj bi, andi na fa ñetti kayit jox ma ko man mii, ne ma photocopie ko, ma photocopie ko ñaari yoon. Benn bi ma nga sama kër, jox ko benn ba. Ne mu ne ma lii moo des ci Minanul Baaxil Xadiim, mbindum loxo sëñ Basiru. Kon kay sëñ bi nag wax dëgg Yàlla, kon nag dëgg Yàlla nag, nañ waxante dëgg. Léegi nag kon kay téere bi kon moom léegi escalier am na ko, am na problématique. Nañ ko gëstuwaat. Maanaam jàngkat yi fi ñu toll, man sama message ni may waxee, li muy amal njariñ jàngkat yi mooy xam-xam la ñuy wax, xam-xam. Xam-xam bi it dafa laal suñ pas-pas ñun murit yi. Sëñ Muntaxa mooy xalifa général murit, doomi sëñ Basiiru, loolu askay bokkut ak xam-xam, bokkut de. Sëñ Isaaxa fekk naa ko bureau keer di ko wax ne ko kalimatu naasix bi xool ko, mu xool, ma ne ko kalimatu naasix bii soo ko moolaalee ci sa toppant bii, bàyyi boo xool danaan ay na aslu. Waa ji dafa wax ne wa laxasoo la, laxasoo. Ma ne ko laxasoo lu muy firi? Sëñ Cheikh si Muntaxa nee na ma ndax laxasoo mënut a am firi. Ma ne ko arab la wala jo demal gëstul ma ba xam lu muy firi. Laxasoo moom mooy da koo talxiis moom, da koo résumé. Kon ay na aslu, kon ay na aslu. Kon moom léegi sëñ Tuubaa wird yëpp la yoroon na ko jëkk assasine ba am isne ne ko Cheikh Ahmadou Dem Sokone waxee ne kat da ko doon yor nag yor barkeelu assasine ba jëy sasin ci géej gi. Seydina Jibril moom moo nettali ci mbindam, moo ñëw nocc ci li ne woon ci moom. Salaay salaam jox ko ndigal, jox ko awraad yi ci ndigalul masaayix yi. Ma am na digg naa ñu ne Issa Gueye doon wax ci wird yi ba tiyaan yi mer ci ndax leçon bi mu xaqiin damaa yaakaar ne xaw ma di déglu ma wax ja yónnee nañ ma ko, waaye booba damay bañ mu jox ma tàngoor moo tax di déglu lu ma ko léegi. Waaye leçon bi mu xaqiin ji ci dimension Sëñ Tuubaa la. Xam nga Sëñ Tuubaa moom yow génnewul ci Maam Mor Anta Sali waajuram, ñi ko jox ñëpp nee na leçon bi mu xaqiin. Fi ñu toll nag minan balaa ko na neex mu tudd nag Maam Mor Anta Sali. Su ko tuddoon jàngkat yi kon ñoom kon daal koy mën a wax fu mu jeex. Ah, bàyyam kat neen sax bu ko ci moom wax xel yi mu jeex. Kon kenn du mer. Waaye buñ ne kat ah ñu ngi ko jël ñëpp leçon bi mu xaqin, yaakaar na ñoom kat jàmbur ji la, fekk na bàyyam ci la bokk, sëñ Bousso bi ci la bokk. Loolu kon moom ci dimension la kuy jële isna ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Léegi dose bi nga war a naan mu yëngal la dootu bari. Loolu kuy jëfandikoo tur Yàlla jël ko ci ay silsila yu bokkut di ko jëfandikoo, da nga xam yow lu mu doon, da nga xam dose sàngam bii ak dose sàngam bee bu ci gën a diis, da nga xam ba xam kii ma jox lii xam na ci dara am déet, da nga ko xam, da nga dem ba xam ne xel kii la jox xamu ci dara, maanaam koo ko jox mu ci xamul dara wala am na lu mu ci wàññi. Misaal rek, Cyril Mason bi ma koy tërbiyew ci nit, mu jox ma tërbiyew gu metti Italie, nañu ànd wër Italie, lu ñu la jox, lu ñu teg sa loxo sama xel nga ci, lu ñu teg sama loxo bu ci sa xel nekk lu metti. Ma ne ko est-ce que man rek moom ndekete waa ji kat ab dongab daara la, xam damaa ko mën nag sëñ Maam Mor am di lay moo ko am déet. Ma ci la ma waxee damaa ko dal. Ndekete waa ji ndekete daa bëgg a dagg secret bi jox ma ko. Ma jël way ndare ji di ko bind, guddi jot ma fanaane ko, ñu daal may wan dara ne ma lii de diw ko moom. Ma xëy ne ko sëñ bi de wan nañ ma bi nangam. Mu ne waaw, waaw, maa ko ban la kay daal ma koy jox. Ma ne ay waay, xoolal man contrat bi ni ñu ko signé woon, waa ji bëgg maa nax. Waaye nag suñu borom moom am dëggal gi ma dëggal moo tax suñu borom du ma nax moom. Suñu borom daal may wan secret ba. Loolu kon li ma fi confirmé rek mooy ne Sëñ Tuubaa lay soo bi mu xaqiqiin yi ci moom ci dimension la moom. Waaye ñooñu ay kàngam lañ, kàngam lañ ñoom joo xam ne dama jël nañ dara, ndax ku mel ne askan ku ne xam ne ne mu xaqiq la ci moom. Waaye nag bu dee ci Sëñ Tuubaa moom laysa bi mu xaqiq, lu ko waral ne Sëñ Tuubaa moom yaqusul isna an Rasuulillaahi sallallaahu taala alayhi wa sallam. Kon daal man sëñ Amadou moom dafa ndar képp wax ji. Kon daal awraad yëpp Sëñ Tuubaa doon na ko jëfandikoo ba assasine. Assasine nag moom isne la am ci Yonent bi alayhi salaam safani.
Rabbi saabaka bil himma yor na awraad yi di ko barkeeloo. Sëñ Basiru nee na ku dikk mu jox la ca awraad yi yooyu mu am isna wala mu saxrajaat ya jox na la ko. Sëñ Jéeri Wadaan Sugu foofu lay tëjee. Tasawuf daa am nuance. Sëñ Jéeri Wadaan Sugu dafa ñëw njaareem di jëblu si sëñ bi ne ko Jéeri Wadaan ci loo ne woon, ne ko xanaa lu ma gënt ci aw yiw ne ca digal ña ma war ñu ne ca. Sëñ bi ne ko Jéeri, dangaa mel ne ku nekkoon ci tund wu xiif, nga yor sàqum xetax woo leen kaay leen mën naa leen dundal, waaye Jéeri defe naa la ko lépp aw yiw. Kooku mooy ki yor yëf yi. Sëñ Jéeri kàngam la, ndax sëñ Jéeri sëñ Tuubaa ci géej gi yëg na ne sëñ Tuubaa àgg na ci maqamu tasrif, soppandiku ci nguur gi nu mu ko soobee, mu am doom tuddi ko Muhammadu Tasrif. Kooku mbër la, mbër la de. Kooku sëñ Tuubaa bu ne ko yoroo dara, ah kay yoroo dara de. Sëñ Tuubaa daa xoolee boppam, bu xoolee sëñ Tuubaa bu xoolee boppam, sëñ Jéeri ba mu dikkee ci sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa ne ko jàmm nga am, mu ne sëñ Tuubaa ne ko mbaa jàmm nga am, mu ne ko jàmm nga am. Sëñ bi ne ko waxaat ko ba ñetti yoon, sëñ bi ne ko man Jéeri dara métti ma, Jéeri ba jàmm nga am, mu ne ko jàmm rek. Xam nga sëñ Jéeri tam la xam. Sëñ Jéeri sëñ bi daal di yónnee Cheikh Moustapha ak sëñ Fallu ne nañu leen wooyu ñëw. Bañ jubee mu ne ah sëñ Bamba yu bari kon sëñ Jéeri kon bëri nee na ko dex naa, waaye nag daa gis mbër mu ko raw. Yaakaar naa sondeel ku dëkk ca kaw ga leer ga neex na lool, waaye bu jant fekkee yaakaar naa sondeel duutu am njëriñ. Sëñ Tuubaa fenk rek, waaye kàngam yi kàngam lañ lay soo bi mu xiin ja du firi ne mbër yooyu du ñuy mbër, mbër lañ kay. Si sëñ Tuubaa da leen a raw rek.